Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateurs yi bay xel ITV, rawatina émission bu mag boobu di Arène Sénégalaise. Fii ñu taxaw nag mooy entrée Thiès bi. Bu ngeen gisee ñu taxaw fi, nga xam ne am na lu xew. Li xew mooy lan? Sidi Diakhaté, le promoteur des capitales de rail, moo ñu fi woo tey. Kan la fi boole? Diggante Lay Pythagore, Lay Pythagore menn mi moom la boole ak ki nga xamante ne mooy Tonnerre. Tonnerre nekk écurie Paki Pikine mbooloo. Lay Pythagore gëj a bëree 2019, le 13 avril 2019 la bëre. Défaite la ci jële woon digganteem ak ki nga xamante ne mooy ñàkk jëriñu, moo ko daanoon. Tonnerre mu ngi mujjee bëree digganteem ak Tidiane Faye le 20 janvier 2019. Tidiane Faye moom la daanoon, moom Tonnerre, le 20 janvier 2019. Ñoom ñaar ñëpp 2019 la ñu mujjee bëre. Tidiane Faye def na, wala boog Tonnerre, ngeen baal ma, def na 18 combats. 18 combats yi am na ci 10 victoires ak 6 défaites. Lay Pythagore def na 17 combats. 17 combats yi am na ci li nga xamante ne mooy 11 victoires ak 4 défaites ak benn combat sans verdict. Seydina Mbaye moom laa àndal ci cadrage bi. Waaye wàllu oto bi kin ñu indi fii, Cheikh Ahmed Tidiane Talla mi ngeen xam menn mi moo nekk ci wàllu oto bi, moo ñu fi indi. Mais Cheikh Seydina Mbaye, ginnaaw bu ma la présenté li nga xamante ne mooy am Thiès, Sey Sidi Diakhaté di ñu fa woo, dañuy dugg biir Thiès wan leen li nga xamante ni moo fi am diggante Lay Pythagore ak ki nga xamante ne mooy Tonnerre ak promoteur bi Sidi Diakhaté. Ñu dem biir Thiès dégtal leen li nga xamante ni moo am fii ci Thiès. On y va, Seydina. Caat bu Pout ak Lay Gote numéro 2, arbitre bi soufflé na. Lay Gote numéro 2 moo leen féete càmmoñ, Caat bu Pout moo leen féete ndeyjoor. Sànni na moom Caat bu Pout. Ndeysaan, 5 waxtu ci ngoon dem na ba teg 50 minute. Ñu ngi léewtoo ñoom ñaar, jàppante nañuy loxo. Waaw waaw, daf ko mbëkk, loolu dañu koy tere. Mbaa duñu la disqualifié? Mbaa duñu la disqualifié? Dafa mel ni daf ko mbëkk moom Lay Gote numéro 2. Waaw waaw, dañu koy disqualifié bu moytulee. Waaw, dañu koy disqualifié, dafa mbëkk, bokkul ci làmb. Jox nañu victoire bi Caat bu Pout, daf ko mbëkk. Boo ko mbëkkee dañu lay disqualifié. Waaw waaw, dañu lay disqualifié, jox sa adversaire victoire bi. Mais salaamaaleykum Lay.
Waaw, mais Mamadou, ñu ngi lay fay di ziar lu bare bare bare.
Mais naka la ci loo nekk? Ñu ngi la fekk nga toog ci sa siège di waajal, nu mu demee noonu?
Waaw, mais dara, lamb ji moo commencé gu rek. Ñoom benn temps comme suñu entraîneur yaa ngi ñoo ñu toogloo rek ñu toog. Comme ñoom ñoo ñuy defloo, nee na ñu toog, moo tax ñu toog rek di xaar.
Mais sa diggante ak Tonnerre tey, naka nga ko waaj, naka nga ko préparé?
Waaw, combat la boo xamante ne bii préparé nañ ko ak suñu entraîneur yi, préparé nañ lépp. Lépp lu ñu waroon a def, def nañ ko. Xam nga tey dañuy ñëw rek appliquer, ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu ndam bu sedd guy, ñu demaat suñu yoon quoi, loola rek.
Mais yéen ñaar ñëpp da ngeen a gëj a bëre. 2019 nga mujj a bëre, moom 2019 la mujjee bëre, yéen ñaar ñëpp. Tey loolu du leen handicapé tey ci li nga xamante ne mooy combat bi?
Waaw si, mais gëj nañ bëre, mais comme man gëj a bëre dara ci man, parce que yàgg naa ci quoi, yàgg naa bëre, yàgg naa, xam naa làmb ni muy doxee, xam nga. Mën naa maîtriser làmb tamit, làmb jaaxaluma quoi. Lu mën di xew rek dinaa ko gérer ci kattanu Yàlla suñu borom, waaw.
Adversaire bu dansé nga am tey la Lay.
Waaw, mais loolu du ci dara.
Adversaire bu dansé, yaakaar naa fii la ëppee. Nu mu gën a méttee ci moom, yaakaar naa fii la gën a tenge quoi. Kon loolu jaaxaluñu quoi vraiment waaye.
Coach su Pape Mbaye, Pape, siyaar naa la.
Yal na Yàlla nangu.
Mais naka mu nu ngi indi sa poulet tey Thiès, Laye Pythagore mu gëj a bëre trop, naka ngeen ko indee tey?
Waaw, préparé nañ ko liñ ci war yëpp, te ñu xalaat ne bu ñëwee Yàlla def mu am ndam, defal nañ ko ko. Ànd naag ay mbokkam, ànd ak xaritam, am ndijaamam, waa écurie ñu ñëw taxaw ko. Ñaan Yàlla mu am ndam, waaw.
Adversaire bi nga am tey di Ndaama, yéen ngeen gëj a bëree, ndax lu loolu du leen handicapé tey ci combat bi?
Waaw, bon, Laye Pythagore nekkatul gan ci làmb, am na ci expérience. Nit loo def lu ëpp 10 ans rek amati nga ci, am nga ci expérience. Li des mooy complément rek, mooy dañ koy mottali ci xel ginnaaw bu ñu ko defalee préparation. Li ci des moom la mu war a appliquer ci kaw adversaire am xam na ko, te incha Allah bëgg nañ mu def ko, Yàlla may ko ndam.
Xeex wala bëre, lan ngeen ci indi tey?
Waaw, bëre door moom, bu laajee xeex da ngay xeex, bu laajee bëre nga bëre.
Tey nga indi sa poulain Tonnerre mu war a daje ak Laye Pythagore.
Waaw, indi nañ ko, di ñaan Yàlla dolli ñu sutura, Yàlla may ñu ndam bi jaay Seydina Mohamed. Ndax Tonnerre, xam naa ne lépp lu ko waaye di ñaanal, da nga koy ñaanal rek li mu ne Yàlla génne ko ci, ndax xëy na ndog-ndog la, waaye du tëleem, du ñàkk dooleem, du leneen. Nit ki nag fi la Yàlla rek il faut nga jaar ci, ndax Tonnerre bu dee bay bëre ay ñoom Laye Pythagore actuellement dafa lamb lamb moo waxul dëgg, waaye daal ñoo ngi ñaan Yàlla may ñu ndam.
Mais salaamaaleykum champion.
Maaleykum salaam.
Tonnerre, ziar naa la.
Doole ziar wér.
Waaw, mais naka mu tey ñu ngi la fekk nga toog ci sa siège di préparé.
Waaw, noonu la, di préparer rek, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam rek si kaw Laye Pythagore, jël bu set wécc, waaw.
Doon taka ci victoire nga jóge, mais bi ngay mujj fii ci défaite nga fi jóge, défaite bu méttee métti.
Waaw, loolu noonu lu si dara moo tax ñu tey ñu war a ñëwaat wane waat suñu bopp rek, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam si kaw Laye Pythagore, jël bu rëy, waaw.
Mais tey lan nga indi, xeex wala bëre?
Non, làmb la rek, dañuy làmb rek, lu ñu daj rek ñu def loolu. Dañuy làmb rek, waaw.
Mais adversaire bi de nee na, laaj naa ko sànq, mu ne lu méttee métti de mu ngi la fi xaar.
Waaw, moom nee woon naa ko jour làmb ji doo puus, doo paas, doo niil, doo daan. Loolu laa ko waxoon, te incha Allah yàggatul. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ndam si kawam.
Lal na ay sengoor ci suuf moom Zarko bu Daaru Salaam wala boog Lac Rose bu Daaru Salaam ak Zarko bu Tiwaawoon, ñu ngi léewtoo ñoom ñaar. Zarko bu Tiwaawoon ndeysaan moo ngem boo ngem bu weex bi, Lac Rose bu Daaru Salaam moo leen wan ginnaaw. Ñu ngi léewtoo ñoom ñaar, ñu def ay déplacement. Ndeysaan ñu ngi wër-wërloo ñoom ñaar. Waaw, Zarko bu Tiwaawoon moo ngemboo ngem bu weex bi. Lac Rose laaw na ko bu Daaru Salaam, taw na jël ko, daan na ko. Waaw, Zarko daan na ko.
Fii ci Thiès kaay di gërëm ki nga xam ne mooy parrain wu bis bi, muy le général Djibi Ndiaye. Te boo waxee général Djibi Ndiaye, wax nga ki nga xam ne mooy Aliou Thiam mi nga xam ne moom mooy président CAPS, ñu koy gërëm di ko sant. Ku gis Jabel Mbegere mi nga xam ne moom moo nekk fii, nekk coordinateur national bu CAPS, mu nekk suñu wet. Gis directeur marché du poisson mu nekk suñu wet. Donc gis délégation yu mag a mag ñu ne fi. Donc suñu xarit l'honorable donc Thierno Mbengue mi ngi fii ànd ak une forte délégation. Donc su ci kanamee léegi président Djibi Ndiaye dina jël, avant muy jël, Thierno Mbengue mi nga xam ne moom moo fi taxawal ki nga xam ne mooy Aliou Thiam dina sànni ñaari kaddu. Jabel Mbegere, pardon, moom mi nga xam ne moo fi taxawal ki nga xam ne moom mooy Aliou Thiam, le président bu CAPS. Vraiment muy nit ku baax. Boo demee neel président Sidi Diakhaté kontaan na, boo demee ne ko waa Thiès kontaan nañu, la jeunesse sénégalaise kontaan nañu. Son excellence le président de la République lii rek la bëgg koy jàppale ci jeunesse bi. Donc comme ñun ci wàllu wi la ñuy yëngu, monsieur Aliou Thiam ni ma Sidi, il faut ñu accompagner la par le canal de la pêche. Te moom lépp lu jëm ci acteur de la pêche da ko intéressé. Loolu moo waral mu def coalition des acteurs de la pêche muy CAPS, boole leen ñoom ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, nga nekk le coordonnateur.
Ndeysaan, arbitre bi soufflé na. Aboy a ngi koy kabar. Aboy ak CCO ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. CCO moo féete ndeyjoor, Aboy moo féete càmmoñ, jiital tànku càmmoñ. Ndeysaan, loolu mooy équipe ITV ak i rajo. Xeex nañu, Aboy dóor na ko, daw jël ko. CCO déclassé na ko mboot, Aboy bañ na. Ndeysaan, ñu ngi jàppante, Aboy a ngi koy takk, CCO bu ko bëgg a roof tànk, bañ na. Waaye CCO mi musiba dele, roof na ko, mboot na ko, CCO mboot na ko, Aboy bañ na. Ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Seydina moom la àndal ci cadrage bi. Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi jàppante, CCO ak ki nga xamante ne mooy Aboy. Aboy moo leen féete ndeyjoor léegi. CCO, ndeysaan, waaye mais CCO mi mën naa bëre. Ah, déclassé na ko mboot, Aboy sotti na ko, am nañu rëpp ñoom ñaar. Mais booy CCO bii mën naa bëre. Ah, CCO kott na ko, kott na ko, mu ngi koy sotti, bañ na. CCO, Aboy, ndeysaan, ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Ndeysaan, songale na ko, bañ na ko, mais CCO bi, la ilaha illallah, CCO, CCO, CCO moo daan. Seck Ndanane, ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi. Building à droite, Marigot à gauche, Seck Ndanane.
Ah, Mamadou Diouf, télé bu wóor baa ngi nii moo ITV. La daloon sëñ Touba nag dal na télé bi. Mujjee woote ëppi dongo. Gis nga Takk na ko.
Daw na ko, daw na jël ko. Takk na ko, Building takk na ko.
Lu ma la waxoon.
La ilaha illallah.
Lu ma la waxoon. Lu ma la waxoon. Lu ma la waxoon.
Rey na ko.
Lu ma la waxoon.
Daan na ko.
Lu ma la waxoon. Xale bu mën fëkk la.
Am na.
Xool ki nga xam mooy Tonnerre. Booy xool moo ëpp jëmm, waaye nag ëppul doole.
Ëppul doole. Arbitre bi soufflé na. Présenté ndeysaan, laajte na ay siisam ndax pare nañu. Laye Pythagore pare, Tonnerre pare. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Seck Ndaanaan, Laye Pythagore moo ñu féete ndeyjoor, jiital tànku ndeyjoor. Tonnerre féete ñu càmmoñ, jiital tànku càmmoñ. Samedi 15 janvier atum 2022, wala boog ma ne leen tey la ab gaaw di 15 weer bu njëkk ci weeru tubaab atum 2000.
Na wax ci tànk te joxe cër. Booy xool nag moo gën a yenu combat bi, daa mel Mi ngi mépp.
ko waaye demul moom Laye Pythagore.
Daa bëgg a dem.
Ñaari defet la jógee.
Gis nga daa Daye
daw nañu yorante. Laye Pythagore ak Tonnerre tase nañu. Laye Pythagore ak Tonnerre tase nañu. Seck Ndaanaan, ñu ngi jàppante. Tonnerre nga ko kor ci kaw.
Mu koy dóor.
Door na ko.
Waaw, dafa mel ni ko sànq bañ bu dal da.
Mu koy dawal, Laye Pythagore nga koy dawal, Tonnerre bañ na.
Ñoom ñaar ñoo nga ca.
Ñu ngi jàppante ñoom ñaar.
Mais nag Laye Pythagore jàpp na ba mu dëgër de.
Seydina moo nekk ci cadrage bi, Cheikh Ahmad Tidiane ci wàllu oto bi.
Laye Pythagore nga koy dóor.
Mu ngi dóor.
Mi ngi dóor.
Ndeysaan, Tonnerre nga ko topp, bët na ko, mu
da koo bëgg a pour tuxlu, waaye ndax mën na koom Ndaama la.
déet. Bañ, ndaama la. Neexu pour tuxlu.
Neexu la pour tuxlu, boo ko pour tuxlu sa ndigg lay damm.
Ay Laye Pythagore, foo jëm ak Tonnerre?
Ñoom ñaar jàppante waat nanu.
Ay Tonnerre, foo jëm ak Laye Pythagore?
Kurpañ yi sànq kenn ku ne ñam nga sa morom.
Mel na ni mbàccum gerte.
Fi ne nag xamante nan.
Xamante nañu.
Góor bala nga koy yeb ñam ko.
Wala ma loolu bëggoon na wax Tonnerre yow Seck Ndaanaan.
Ñoom ñaar ñoo ko ca. Laye Pythagore ngi dóor. Kor na ko di dóor. Na ko dóor.
Mu ngi dóor. Tonnerre saaru dóor yi da koy faral di jël te baaxul ci moom.
Baaxul ci moom, saa moo koy épuisé.
Toujours da koy épuisé.
Da koy épuisé, daa war di bañ loolu.
Moo ko loroon contre Moussa Ndoye.
Te et puis ndaama buñ la koree di dóor da ngaa war a wàcc tubb ci tànk.
Moo ko loroon contre Jam Thierry.
Gis nga dina ko, mais man li tax Li tax Tonnerre du wàcc di flexionné di bët.
ba léegi. Jaaxal ñëpp.
Mais day jàpp rek déglu. Mais lamb dafa tentation da cee bokk.
Ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Seck Ndaanaan, Tonnerre moo leen féete ndeyjoor.
Taxaw jonn.
Moo leen féete càmmoñ.
Taxaw jonn.
Waaw, changé na léegi.
Laye Pythagore nga koy dóor.
Moo leen wan ginnaaw, mu ngi dóor.
Fii nag Mamadi, ku ñu gën a tey gisoo. Waaw, loolu mu tante sànq.
Waaw, am na lu mu tante.
Loolu da koo war di njëkk di ko def.
Aha, ndeysaan, mu ngi koy weñ moom mu bañ.
Ëpp na, ëpp na. Fi nga ko tubbee dafa sori.
Dafa sori.
Na wuree, na wuree action bala nga koo tante da ngaa war a xool ba mu leer.
Ndeysaan.
Bu ko parax paraxee. Ndax daam ci loo génn yow Tonnerre.
Wallaay ndeysaan.
Laye Pythagore nag léegi ñaari loxoom yëpp mu ngi ci devantiru ngemb li.
Mu ngi ci devantiru ngemb li.
Jàpp na ba mu dëgër.
Loolu est-ce que baax na ci Tonnerre?
Ah, bu deful ndànk de.
Dafa mel ni jekkul.
Bàyyi waat na, mi ngi dóor.
Mu ngi dóor, waaw.
Bàyyi na di dóor.
Waaw.
Waaye mais Tonnerre du ñeexu ñebe.
Ñebe, waaye Am na ku yu muy jël risque la, baaxul.
du ñeexu ñebe. Te booy xool ñoom ñaar fi ne kenn ku ci nekk li nga indi woon ak li nga fi fekk tolloo na net.
Tolloo na net.
Moo tax jàppante bi léegi commencé, kenn ku ne yaa ngi defal plan sa morom.
Mu ngi defal plan.
Te boo deful ndànk lamb ji jeexa ci bëre la.
Waaw.
Ndax xeex bi mu njëkkee sànq, kenn ku ci nekk jox nga cër sa morom. Kenn ku ne da ngaa bëgg a jumloo sa morom.
Kenn ku nekk da ngaa bëgg a jumloo sa morom di wax ci Seck Ndaanaan.
Ñoo nga ca saaku ya.
Ndaanaan bu mag bi ci Thiès ndeysaan, reporter bu mag bi, historien bu mag bi. Seck Ndaanaan, ñaari mbër yi ñu ngi xeex ci ginnaaw saaku yi.
Da koy jumloo.
Dëpp na ko, wër na ko, bañ na ko, jeexagul, sotti na ko, daan na ko, waaw.
Jeexagul de, Waaw, daan na ko. Tonnerre daan na ko jël.
Daan na ko.
Daa décidé tey. Daa décidé.
Daan na Laye Pythagore.
Gaa jum na ci biir bëre bi.
Jum ci biir bëre bi.
Mais entraînement moo ko war.
Laye Pythagore.
Ndax da ko bàyyi ko baar na ko ba jett ko.
Ko woon.
Ko tuur.
Finalement.
Waaye doole doxul jàmm.
Tonnerre daan na ko.
Doole nag la am nag.
Doole la am.
Boo amul woon doole tey day daan.
Tonnerre ginnaaw bu mu daanee ci